Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Njaga Njaaw. Njaga Njaaw, ab xale bu góor moo fa jàpp ab xale boo xam ne itam mu ngi toll ci 13 ans, daal di yegg ci kawam ba moom moomee nga xamante ne moom moo di xale bu góor boobu actuellement mu ngi ca loxol yoon, ñu daal di koy mettre la nga xamante ne moo di garde à vue gannaaw ba mu abusé ci xale boobee nga xamante ne 13 ans rek la am, maanaam 13 at moom la am, mu daal di yegg ca kaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, ñëpp di ko ñaawlu ba noppi tam di wax lu ni mel xew foofee ca diwaanu Njaga Ñaaw, ci ab biir kër la daal di xewee. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ñu gën a fës ci internet diggante kookee nga xamante ne moo di Abdou Aziz Ndiaye ak kookee nga xamante ne moom moo di Awa Balde. Seen ab diggante mu ngay wéyee di wéy ba wëreel ci la nga xamante ne moo di tribunal bu Dakar, fa la ñu nar a mujjee, ndax itam ni ki tey renvoyé nañ boobu le dossier bay dox seen diggante. Procureur daal dina koy renvoyé ngir yóbbu ko ca la nga xamante ne moom moo di tribunal bu Dakar. Ñenn ci askanu Sénégal nag comprendre ñu réellement histoire bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Awa Balde ak ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Abdou Aziz Ndiaye, nekk ab promoteur waaye tam nekk jëmm ju ràññeeku fii ci réewum Sénégal, kenn dootul ko fi présenté. Moom Awa, ñu ngi xam leen ni ñoom ñaar seen ab diggante la nga xamante ne moo di coowal foncier laa ngay gën a yéeg, waaye tamit seen ab diggante ngay gën a ñaaw di gën a ñagas, ñi koy wëy di ko gën di wax, ndax itam buñ demee ba nga xamante ne dossier ba renvoyé nañ ko ngir noo foofee nga xamante ne moo di ca tribunal bu Dakar, ñëpp a ngi koy waxtaanee ba léegi léegi ba ci si diggante boobee nga xamante ne daal moo di Abdou Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Awa Balde. Seen ab diggante daal mënees nañ cee leeral lu yaatoo yaatu, ndax itam sénégalais yu baree bari xamuñu lu xew, te itam dañuy xëy rek di dégg ay renvoi wala dañuy xëy rek dégg ni tey la ñu fas yéene janoog la nga xam ne moom moo di procureur. Loolu rek lañ cey daal di am. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi. Karim Xrum Xàq ma nga xamante ne demoon na foofee nga xamante ne moo di RTS ngir wax ni kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye dafa war a def la nga xam ne moo di ab démission, maanaam dañu ko war a limoger ci nu mu gën a gaawee, waratul wéy di liggéey foofee nga xamante ne moo di ci ëtt bu mag boobee nga xamante ne moo di ëttub taskatu xibaar boobee nga xam ne mooy wuyoo RTS. Moom Karim Xrum Xàq daal di dem ngir ñu daal di limoger ki nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye ma nga xam ne dañ ko doon toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum góor jigéen fii ci réewum Sénégal, ba convoqué woon defal ko test boobee nga xamante ne moo di VS daal, ñu xam le ni moom amul boobu la jàngoro ba daal di koy libéré. Na tey moom moomee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xàq daal di dem foofee nga xam ne moo di ci RTS amal ab marche ngir daal di wax ni moom moomee nga xamante ni moom moo di Birame Bigué Ndiaye dañu ko war a limoger ci nu mu gën a gaawee, génne ko foofee nga xamante ne moo di ci RTS, ndax itam RTS 1 dafa nekk li nga xamante ne télé référence la, télé Sénégal la, télé la boo xamante ni lu ni mel waru faa mën a xew ba itam ñu daal di bàyyi loolu di jàll. Nekk na li nga xamante ne moom Karim Xrum Xàq mu ngi koy xeex ngir ñu daal di gaaw limogé kookee nga xamante ne moom moo di am Birame Bigué Ndiaye ma nga xam ne bokk na ci dossier bi nga xamante ne moo di dossier Pape Cheikh Diallo beeg ñi ko wër, ànd ci ak ñeneen ak ñeneen ñañu jàpp ba fii ñu toll tey. Coowal góor jigéen laa ngay wéy fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne daal moo di Karim Xrum Xàq mu ngi xam le ni kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye lu mu gën a gaaw ñu limogé ko nañu ko gaaw def, ndax itam bu ñu ko bàyyee foofee nga xamante ne moo di ci ëttub taskatu xibaar boobee nga xam ne moo di RTS mu wëral la nga xam ne moo di ay activité am, dafa mel ni loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen lañ ko laale, takkee ko ca daal di ko cay convoqué mu dem wuy ji, te itam ba ñu ko daal di bàyyee ak léegi kenn déggaatu ca dara. Moom moomee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xàq daal am ca lu ko naqari lool, ndax le fait que mu génn dem nekkaat en pleine activité, kenn convoqué wu ko, kenn waxaatu ko dara ci loolee nga xamante ne moo di ci RTS nga muy yëngu ngir ñu daal di koy limogé. Moom Karim Xrum Xàq daal wax na ci lu yaatoo yaatu ngir ñu daal di limogé kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, ñëw dossier wu kookee nga xamante ne moo di Arona Benga, nekk ab influenceur, ab artiste sénégalais bien aimé, ñu jàppoon ko foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Rufisque, doon ko toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum dorog. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Arona, dafa mel ni sénégalais yu bare bari ñu ngi sàkk ñu daal di koy bàyyiwaat mu dellu ci ak njabootam, gannaaw ba ñenn ñi di soucié wu ci li nga xamante ne moo di état de santé ba noppi itam kenn déggatul dara ñu wax ko ci ay mbiram, ndax itam lañ ko toppee woon nekk la nga xamante ne moo di wàllum drogue. Sénégalais yu baree bari kenn waxatu ca, mu mel ne artistes yi dañu ko seetaan. Moo nekk kàddu yenn flowers yi. Moom moomee nga xamante ne moo di Arona Benga, ba léegi kenn xamul fu mu mujjee ak la xew ca boobule dossier, waaye tam ca mbir ya nga xamante ne moom lay yëngu ba léegi kenn xamul moom Arona Benga fan la war a mujjee, ndax itam depuis lors kenn déggu ko ci benn yoon, kenn déggul ay mbokk, waaye kenn déggul benn yoon ay jegeñaale ñu wax boobule dossier ba léegi fan la toll itam ak loolee nga xamante ne moo di Garde à vue ba nga xam ne amal na ko, moom moomee nga xamante ne moo di Arona Benga, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, di jouer ci théâtre sénégalais yi, nekk ci série yi, ràññeeku lool foofee nga xamante ne moo di ci Even Prod, doon jouer li nga xamante ne moo di Cœur brisé, daal cay ràññeeku lool. Moom Arona moomee nga xamante ne sénégalais yu baree bari ñu ngi ñaan gaaw libération, waaye tam ñu baree bari ngi soucié wu ca la nga xamante ne moo di kaam fan la mujjee, ay itam lan lañ ko war a mën a toppee ba léegi. Ba nga xamante ne moom la coowal góor jigéen ñi daal di am ci réseaux sociaux yi, tax na moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye alliance Sanex, nekk ki nga xam ne ràññeeku na lool gannaaw ba ñu ko tegee tuuma bu rëy boobee nga xamante ne moom lañ ko tegal ci ab vidéo TikTok. Vidéo ba daal di viral, sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu. Moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye wax na ko ci ab entretien, di xam leen ni la nga xamante ne moo ko gën a naqari ci carrière am mooy que ni le fait que ñu daal di koy tudd ci lu ni mel, nekk li nga xamante ne moo di wàllum góor jigéen. Loolu da koy naqari ba mu xëy dee. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye décidé nag jël ab plainte daal di koy jébbal ña nga xamante ne ñoo diffusé yooyu les nouvelles, waaye itam ña nga xamante ne ñoo wax kaddu yu ni mel. Ak plainte ba nga xamante ne moom la Cheikhou Gueye alliance Sanex daal di dugal ngir daal di topp ña nga xamante ne ñoo wax ñaawteef googee nga xam ne ab vidéo la ñu wax ko ci TikTok bi. Vidéo bi daal di viral loolu, ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Cheikhou Gueye daal di cay am lu ko naqari lool, di xam le ni loolee nga xamante ni moom lañ ko def da koy naqari giirug dundam, waaye itam naqar gam ko naqari moo waral mu daal di yëkkati boobu le plainte daal di leen koy jébbal ñoom ñooñu nga xamante ni ñu yëkkati woon kàddu yu ñagas yooyu daal di ko koy jëmale ci TikTok bi. Coowal góor jigéen laa ngay law, waaye test yaa ngay law, sénégalais yu baree bari di ko def. Est-ce que ñëw ñi nga xamante ni ñoom lañ jàpp ci la nga xamante ni moom moo di ci coowal góor jigéen li, réellement dañoo am loolee nga xamante ni moo di VIH sida? Ba tax na sénégalais yëpp di posé wu la même question: ana lan moo wudd boobu les tests yi nga xam ne moom la artiste sénégalais bien aimé yëpp daal di gaaw defi? Waaye itam ñenn ñi nga xamante ne ay influenceur lañ, dem nañ defi yooyu la test ba daal di génn, ñu xam le ni amuñu lu ni mel, nekk ab jàngoro ba nga xamante ne moom la ñuy toppee ñoo ñi nga xamante ne ñoo di ay góor jigéen, ñu daal di leen di jàpp ba daal di leen di dugal ci kaso ba, ku ci mel ni Zal Mbaye, waaye ku ci mel ni Zo Balde ak itam kookee nga xamante ni moom moo di Dabaax. Ñoom ñoo ñu bokk ci ñi nga xamante ne actuellement moom la réseau yëpp di waxtaanee ci coowal góor jigéen li nga xamante ne jàpp nañ leen ci dossier boobee nga xam ne ñu ngi ko yëkkati woon niki semaine ba la ñu génn, mu dawal ba nga xamante ne jàppoon nañ ci 12 personnes yoo xamante ni Pape Cheikh Diallo ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ca la bokkoon. Ba tax na ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo di ay nit yi nga xam ne dañoo yëngu lool ci wàllum réseaux sociaux yi, daal di ràññeeku daw def yooyu le test. Test ya ñu def nag tax na yenn sénégalais yu bëree bëri setal leen ci coowal la nga xamante ne moo di VIH sida bi. Loolu nag nekk nag question bi nga xamante ne moom la ñëpp di posé wu, muy test yi nga xamante ne ñoom lañ defal ña nekk ca kaso ba nga xamante ne actuellement ñoom lañ jiiñ bi la feebar. Bu ñu leen defalee yooyu le test, wax lan test yooyu, waaye tam ñu daal di génne la nga xamante ne moom moo di yooyu rapport, nit ñi xam ne négativement wala dafa positif. Looloo nekk question wu yenn follower yu baree bari, ku nekk di ca yëy yàbbi, waaye ku nekk bëgg a xam sida jooju fan la nar a mujjee, ndax dafa nekk jàngoro joo xam ne dafa raglu lool. Te def ab sensibilisation bu yaatu nekk ka nga xam ne moo di Pam Mbaye ma nga xam ne doon na waxtaan ak Californie ci live bu yaatoo yaatu. Moom Pam Mbaye mu ngi xam le ni ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi, waaye tam ñi nga xamante ni ñoo yëkkati feebar boobu di ko wax, di propagande la nga xamante ni moo di góor jigéen, bokk na ci la nga xamante ni ñi ko xamul woon xam nañ ko, waaye ña nga xamante ni musuñoo xam lan lay signifier réellement itam xam nañ ko. Waaye tam la nga xamante ni moo ca gën a naqari mooy que ni ñenn ñi naan wubbi, waaye ñenn ñi di ci yëkkati yeneen tur di leen ko jagleel, te xamuñu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy waxal. Dafa nekk li nga xam ne sujet bu sensible la ci askanu Sénégal, ndax itam dafa am nit ñoo xamante ni nee nañ boo déggee teel rek dañ naan rajax damm na, ndax bëgg xaalis ga nekk ca ñoom tax na boo leen waxee lu ni mel mënees nañu caa yëngu. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni wax na ca lu yaatu, Pape Mbaye indi na ci ay leeral yu yaatoo yaatu ci yar, waaye tam ci éducation de base yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci biir kër yi, waaye tam wax également ci la nga xamante ni moo di bëgg xaalis, bëgg lu yomb la xale yi Sénégal yi daal di jugte. Mu nekk li nga xamante ni ñëpp a ngi koy waxtaanee. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni indi na ay leeral yu yaatoo yaatu, wax moom fa mu yëgsi ba fi nga xamante ni moom la nekk actuellement, ndax itam moom mu ngi xam le ni ba muy génn Sénégal dañ ko xamee loon ni dafa amoon li nga xam ne moo di VIH sida, te itam ba mu demee ba def yooyu la test, ñu ngi ko waxaatoon daan ni ko amul li nga xam ne moo di yooyu la jàngoro, muy dugg Gàmbi di génn, waaye itam di dem ba fa nga xamante ni fa la nekk, nekk li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di wax. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni daal indi na ci ak jàngat gu daal di yaatu. Foofu la ñuy ndar keppee li gën a fës ci internet bi. Di leen ñaan ngeen wëy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information ya temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.